Ak juróom-ñaar ñoo ci positif. Ci positif yooyu, am nañ ci 40 cas contact, mooy ñi jot ci mbas mi fekk dañoo jaxasoo woon ak ñu yore doomu jàngoro ji. Amuñ ci benn cas bu jógee bitim réew, mooy maanaam importé. Waaye am nañ ci 107 ñi nga xam ne ay communautaire lañu, mooy ñi jot ci mbas mi fekk xamuñu fi ñu ko jëlee walla ki leen ko wàll. 58 si malade yu entré woon hôpital wér nañu. Bés ni ki tey dinañu génn bu ci Yàlla ànde. 43 ñoo nekk réanimation. Juróom benn malade ñàkk nañu seen bakkan bésu démb ajjuma 1 fan ci janvier mi nekk. Ñeneen ñi des hôpital ñu ngi am tan. Ci bésu tey, dale ko ci kaa bu njëkk ba, Sénégal wëññi na 19,511 ñoo xam ne jot nañ ci doomu jàngoro ji. Ci ñooñu, 17,433 wér nañ si, 416 ñoo ñàkk seen bakkan. Mu des 1,661 si lalu hôpital yi la ci loxo docteur yi.
Diouf Géej génn na àdduna. Diouf Géej mooy maire bu Mbeela Kajaw nekk ci diwaanu Fatick. Moo nekk noonu ngeen di seen ci image yi. Maire bu Mbeela Kajaw ci diwaanu Fatick di wuyoo ci turu Diouf Géej, Géej Diouf. Kon moo génn àdduna. Woppi coronavirus ji moo ko tëraloon. Mi ngi faatoo tey ji ci samedi ji ca centre de traitement épidémiologique ba ca diwaanu Fatick. Moom Géej Diouf, maire bu Mbeela Kajaw, mi ngi faatu ci 59 atam. Groupe Futurs Médias ci sama kàddu di ko jaale ay mbokkam, di ko jaale it waa Sénégal gi yépp. Des ba léegi ci woppi coronavirus jéeg matuwaay yi ñuy jël ngir fexe ba nu du jëm ca kanam. Diwaanu Kees, kilifa yi ña ngi cey taxaw bu baax a baax, àndoon ak ñi nga xamante ne ñoo di waa service d'hygiène. Lu aju ci diwaan yu bari yu mbooloo di daje, mu di ay place publique, pompé nañu ko. Luñ fa njoxte ne mën na fa juri microbe rek, ñu daal di koy rey, lépp ngir kar woppi coronavirus ji. Cheikh Anta Diop Sey Latir.
Pout, service régional d'hygiène, capitaine Idrissa Ndiaye jiite ko, ñëw nañu fii ci Tivaouane, ci gare routière bi fi nga xamante ne mbooloo fi daje, ngir nag fexe ba seetal bërëb yi, pompe ko ak oto yi. Loolu lépp nag bokk ci xeex jàngoro ji di coronavirus. Ñu gis ne bés bu nekk dinañ nemmeeku ñu am doomu jàngoro ji nekk ci département bu Thiès ak Tivaouane. Loolee ëlëm kilifa yi ba tax nag waa service d'hygiène ñoom it jóg dem ci gare routière bi, gën a ñaax askan wi, chauffeur ak wajaaseerkat yi, ñu moytu feebar bi, topp nag diggée li leen waa kër docteur di jox.
Donc joxoon nañ leen ay ndigal pour que ñuy pomper fépp foo xam ne nit yi dañ fay dajaloo, comme gare routière bu Tivaouane. Mais wax nañ leen aussi nañu continuer si yeneen gare routière yi nga xam ne ñoo ngi si biir département bu Tivaouane. Donc loolu ndigal la boo xam ne jox nañ leen ko pour que vraiment ñu mën a gën a dugal seen loxo si maanaam tënk Covid bi si département bu Tivaouane.
Waa service d'hygiène laaxaale nañ ci sax ay produits yoo xamante ne dañoo wariyee ay nit nag génn woon ko doon ko jaay ci marché bi, ñu teg ci loxo.
Presque 15 tonnes produit périmé yoo xam ne jàpp nañ ko fii si brigade bu Tivaouane. Donc loolu suñ koy xayma moom mën a dem sax 9 millions de francs CFA. Jox nañu ay ndigal yoo xam ni war nañu mën a contrôler ñam yooyu ñuy jaay pour que mu bañ a lor ñi nga xam ne ñoom ñu koy jëfandikoo.
Jamono yi nag service d'hygiène geetaru nañ ànd ak waa Tivaouane ak Thiès di wër ci gox yeeg goxaan yi ngir gën a ñaax askan wi ci jàngoro ji di coronavirus ak ñam yu bon yi, njeexital li muy def ci wér-gu-yaramu askan wi.
Cheikh Anta, daanaka lu ne mel moo am ca diwaanu Matam. Foofee seetlu nañ ne kilifa yi daal ñoo taxaw temm ngir xeex coronavirus bi, jàppale nag ñii di élèves yeeg école yi. Ci woyule wàlla maire bu commune bu Ourossogui, lu toll ci 25,000 ci ay masque ak ay produits yoo xamante ne ji dafay seetal, di produits désinfectants, moom la jébbal établissement di école yi ca boobile commune. Mu di lool muy parents d'élèves yi di enseignants yi, ñëpp rafetlu jëf ju ni mel. Ali Bandel ña ngi ciy leeral.
Lu vague bi lëmbee réew mi ba kaay yi ne tulek male, kilifa yi fii toogal nguur gi tey wu ñu di fëgg seen gémmiñ di artu askan wi. Donte itam ubbi na ñaareelu CTE ba ca l'hôpital bu Ourossogui, taxul ba mesure barrière yi, maanaam lu mel ni takku masque, askan wi fulaal ko. Xanaa kon ngir gën a ñaax askan woowule, rawatina ndaw yi, élèves yi ak seen ay jàngalekat, moo tax ba meerub dëkkub Ourossogui jël lu ëpp 25,000 masque, indi ko jagleel ko mbooleem luy lekkool ci biir commune bi.
Franchement, monsieur le maire, ñu ngi lay sant di la gërëm ci initiative bi nga def. Xam nga ne vous êtes conscient que actuellement Ce qui se passe dans le pays, dans la commune et tout, indi nga ay masques pour lutter contre cette maladie. Il y a au moins 25 000 masques yoo xam ne jox nga ko école yi pour ñu mën a fagaru ci feebar jàngoro boobu mooy corona. Dolli nga ay madaar, ay eau de javel. Vraiment loolu acte bu rafet la.
Mu nekk kon maire bu njëkk bi nga xam ni indi na tontu ci woote wàllu kilifa yi bi deuxième vague bi tàmbaleeg léegi. Maître Moussa Bocar Thiam xamal ni dina taxaw tembe ngir jàppale gars yi ci biir xeex.
Parce que xale yi ak enseignants yi, ils sont confrontés à un problème de Covid 19, muy mbas mu bees bu Sénégalais yi xamuñu loolu. Wala moo waral ne effectivement enseignants yi tey jii seen rôle du jàngale kese, mais seen rôle aussi mooy aar xale yi, aar njaboot gi, aar dëkk bi. Moo tax nag tey jii gis nañu ne affaire bi reprendre na encore, ñu ne plus de 1500 javel, plus de 1000 madar et surtout plus de 25 000 masques, masques yoo xam ne nag masque pour xale la. Di ñaan nag directeurs yi ak enseignants yi ñu veiller à ce que xale yi takk seen masque.
Laata sax limu bu takku masque bi nga xam ne fii mu ne mboolem kuy écolier wala ngay jàngalekat mun nga ko toogaale ngir fàggu sa bopp bu baax a baax ci mbas mi. Maire dëkkub Ourossogui indi na sax ab ambulance bi nga xam ni ñu tawat moo ñëw ngir jàppale leen ci anam yi ñuy jokkook hôpital bu Ourossogui.
Ca poste de santé ba bii di Añak nekk kon ci diwaanu Niaguis, amaloon nañ fa am ndaje moo xam ne lañ ca jublu mooy seet nees di def ba xeex jàngoro coronavirus ji. Mu doonoon ci teewaayu Doudou Ka, directeur général bu aéroport Blaise Diagne. Moom Doudou Ka yëkkati fay kàddu di xam ne aéroport Blaise Diagne bokk na ci aéroport yi ci sous région bi nga xamante ne ji kon matuwaay yi ñu fay jël ngir kar corona bi fa la ëppee doole, ñoo ngi cee def seen kéemtalaay kàttan. Kàddu yi directeur général aéroport international Blaise Diagne bu Diass, Doudou Ka, ci micro Boubacar Diassi.
Wax nga ko, AIBD, aéroport international Blaise Diagne, mooy nga xam ne foofu lay nit ñi, avion yi yu gëj a jëlee bitim réew, foofu la ñuy ñëw dugg si. Mu nekk lu am solo pour ñu teg mesures yi si président, ndigalu président de la République. Teg nañ fa benn barrière sanitaire boo xam ne tey ku ñëw dinañu xool, dinañ la testé. Ku ñëw dinañu xool sa température balaa nga yow sa nga koy xam. Am na ay caméra fu nekk, ñu xool sa température. Soo suspect, ñu xool ndax est-ce que def nga test. Soo defulee test wala boo xam ne ñun sa température kii ma, ñu defar la test rapide, defar la test ba nga xam ne di nga xam loolu. Mesures yi yooyu yëpp jël nañ ko tey ba nga xam ne ñu ngi identifier les cas qui sont en tout cas qui rentrent. Et donc cas yooyu tey du comme dëmb. Dëmb da ngay ñëw ba dugg si biir dëkk bi, soo feebaree ñu ne ah, foo jógee, ñu ne cas importé la. Léegi loolu amatul. Léegi cas importé yi si AIBD dañuy wax cas importé à AIBD. Donc loolu muy nekk lu am solo parce que cas importé bi foofu la nekk, donc duggul si dëkk bi. Donc loolu su ko waree ba nga xam ne IATA def nañu ba nga xam ne ñun tey ñun ñoo nekk si aéroport yu gën a wóor nga dugg te si mbirim santé boobu, si mbirim Covid bi. Donc ñun loolu ñu koy rafetlu, di ko màggal. Loolu ndam la. Covid bi am na tey Sénégal, ñu jël ko si aéroport yu gën a wóor si Afrique bi, si monde bi. Donc Covid, donc ku fi dugg tey Sénégalais war nañu dalal seen xel que ku dugg tey Sénégal soo amee Covid tey si aéroport dinañ la xam.
Des ba léegi ci mbas mi di Covid 19 bi ak jafe-jafe yi nga xam ne mi ngi koy jural askan wi ca diwaanu Ndar. Photographe yi ñoom ñoo doon yëglu ab jano la ñu doon seq ak taskatu xabaar yi ngir di ca becc seen i jàmbat, waaye it bëgg nañu ñu gestu leen ndax nee nañu ndimbal li nga xam ne ñoo ngi ko doon baaxee askan wi seen bët xonq ci corona bi, ñoom jotuñu seen wàll, te ay borom kër ñoo yor seen appareil photo yaakaar ci teranga yor ci seen kër. Ku leen dimbali ñu jël. Ni ma ko waxee, ab jano taskatu xabaar yi lañ doon amal. Abdoul Ahad Niang moo amee seen kàddu, ñu déglu ko ak Ousseynou Diop.
Kumba am ndey wala kumba amul ndey. Ñun photographe, ba événement bi commencé ba léegi, ñun ñoo gën a sonn, ñun la njëkk dal, ñun la gën a méttil, ndax photo wax, photographe wax mbooloo, si mbooloo li ñuy liggéey boobu ba léegi amul dara. État bi dégagé fonds boo xam ne dafa ni fonds de résilience, 30 milliards pour les artisans. Ñu bind loon ay këyit, ñëpp bind, remplir, ñëpp bind, ba tey gisuñ dara. Loolu ñuy laaj nag, lu xaalis boobu fan la jaar ak fa mu dugg? Boobu mooy suñu premier problème. Moo tax ñu ndax dana am kumba am ndey la wala kumba amul ndey la. Beneen bi stop mooy léegi ñoo ngi préparé nii dañuy waat tëjaat nit ñi, kenn du génn. Su fekkee ne passé am na xew yoo xam ni dañ ko tëj, ñu bare da ngay dégg ñu ne jox nañ ñu ba si inondation bi, jox nañ leen. Ñun ba léegi kenn joxuñu, te ñun ay borom kër yoo xam ne dañu yor suñu ay njaboot. École bu ubbi ñu war a fay frais d'inscription, Fa war a jënd fourniture, war a jëndal suñu ay doom ay yére. Am ñoo xam ne tëj nañ seen studio, am na yoo xam ne tëj nañu, mënatuñu fay courant, mënatuñu fay location, ndax ñu si loolu la ñuy dund. État na fàttaliku ni kat ñun ay photographe, ay njabootam la, si lañ bokk. Lan moo tax ñun ba léegi gisuñu dara?
Abdoulahad Niang yore kàddu photographie ca diwaanu Ndar. Ndar googee la ñuy des léegi ak maire ba Mansour Faye amal ab janook taskatu xabaar yi. Ca ndajem ak taskatu xabaar yi, dellu si na ci lu ci mel ne mbirum bël ba ñuy wax ca diwaanu Ndar, matuwaay yi ñu ci fas yéene indi ngir loraange ya muy def wàññeeku. Ñëw na it ci géej gi ak na muy taañaañale, lu aju ci stade Maître Babacar Seye bi ñu war a defaraat, liggéey baak fa ñu ca toll. Moom Mansour Faye, maire bu Ndar, leeral na ko ci janoom ak taskatu xabaar yi ba dellu si waat sax ci mbeddi Ndar yi ñu am yéene soppi tur yi jox ko kilifa yu nekk fii ci réew mi. Ousseynou Diop ci leeral.
Jaraafu dëkk bi di Ndar, Mansour Faye, jano ak taskatu xibaar yi ci tàmbalik at bi. Moom nag daan nay àddu ci mbir yu bari, bokk na ci wàllu bël bi. Mu xam ne ni lu jëm ci wàllu koppar yéen ci war a dugal, tàmbali nañ liggéey ba te weeru mars lépp dina jeex.
Liggéey bu nekk ci bël ba, gis ngeen bël ba tàmbali na, te entreprise bu koy def ci yoon, dans 3 mois fii le mois de mars wala peut-être lu mu yéex yéex yéex, xëy na buy weesu weer la ciy teg, bu neexee Yàlla dana pare.
Moom Mansour Faye itam àddu ci beneen mbir jëm ci wàllu géej gi na muy aaye di jëm ci kër yi. Muy nag loolee indi nañ ci saafara, te itam liggéey yi ci atum 2021 bile lépp dina jeex.
Na loo xam ne tàmbali woon na jógee Goxu Mbaaj ñëw ba sanc ba, beneen partie ba sanc ba dem Guet Ndar tàmbali na, te loolu bu paree, maanaam léegi géej lu mu yëngatu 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 dootul maanaam tere nit ñi ñu tëdd ci jàmm ak salaam.
Beneen mbir boo xamante ni jëm na ci wàllu tàggat yaram, sportif yi nekk ci diwaan Ndar géej daan ko jooy di stade Maître Babacar Seye. Ci kàddoom, avance bi entreprise bi jot na ko ci atum 2021 bile la ñu bëgg tàmbali lu jëm ci wàllu liggéey yi.
Financement bi, yàgg naa koy wax, disponible na, entreprise bi jot na avance am de démarrage am, donc lu des mooy poser la première pierre, te bu neexee Yàlla ci biir année bi daañu fexe ba poser première pierre u stade Maître Babacar Seye ak aussi le palais de sport boo xam ne dañu koy defar fële ci stade Médine, muy amee basket ak yenn sport yoo xam ne yu bëri la.
Mansour Faye ci ndaje taskatu xibaar yi yéey na ci lu bare, bokk na ci coow li am ci wàllug nañu war a tuddee yenn ci mbedd yi yenn ci kilifa. Mu ne nag daañ ko amal ci duñ ci jël benn pression, waaye nag nee na dañ ko gën a yaatal ngir ñeneen ñi nga xamante ni dañu nekk ci yeneen secteurs yi mën ca bokk.
Coow laa nga ne cobbay ca diwaanu Jànnamalari. Sabab li moo di askan way yeewoo ca Janaba ñooy tuumal maire ba di Seni Diallo ne dafa jël suuf sa jaay ko ci li mu tegul fenn. Sababam nag, ñoom askan woowee ñu amaloon ab toogaanu ñaxtu doon ca ñaxtu lu ni mel. Bakary Konté, Xaali Jame.
Notre vie. Notre terre, notre vie.
Sagar ngi xeeñ ci commune bu Dianmalari diggante maire Seni Diallo ak population Dianaba. Famille Sané bu Dianaba di tuumal maire Seni Diallo, ñu ne nag dafa jaay seeni suuf ci nu mu ko neexee daal koy jaay Thierno Sadou Diallo.
Li ñu fi indi mooy sunu suuf boo xam ne fii la ñu dundee ak sunu njaboot yi. Benn waaj bu ñuy wax Thierno Sadou Diallo, kooku moo ñëw occupé suñu terrain bi. Nee ne maire Diana Malaring moo ko jaay. Ñun fu ñu fan la ñu war a dundee ak sunu njaboot yi? Fan la ñu war a lekk ak sunu njaboot yi? Dañu bëgg président de la République nga jàppale ñu, gouverneur nga jàppale ñu, fépp foo xam ne nag nguur moo fa nekk, dañoo bëgg ngeen jàppale ñu sunu suuf ñu moomee ko, ñu mën a dundal suñu njaboot yi. Loolu la ñu bëgg.
Askan Dianaba di ne dañuy saisir justice bi, wante ba léegi amuñu benn satisfaction. Ñii ne justice bi si mu gën a gaawee mu daal di prononcé wu ci mbir mi.
Dañoo bëgg balaa dans 2 semaines ngeen jàppale ñu balaa ñu jàppante ak waa ji, mu fexe daal delloo ñu suñu suuf. Loolu la ñu bëgg. Fii mooy suñu yaakaar ak suñu njaboot yi. Fii la ñu dundee ak suñu njaboot yi. Bu ko jëlee, fan la ñu war a dundee?
Population Dianaba di ne ñoom nag bu fekkee autorités yi jóg ñu wax ci mbir mi, dañuy passer à la vitesse supérieure. Ñu bëgg ci nu mu gën a gaawee autosaisir dossier bi daal koy saafaral ci nu mu gën a gaawee. Bu ñu laajee maire bu diwaane Diana Malari di Seni Diallo, moom nag dafa weddi tuuma yoo xamante ne moom lañ teg ci moom.
Notre terre, notre vie. Notre terre, notre vie.
Baykat yi ca commune bu Kër Bakka ca diwaanu Saloum la ñu doon joytu, léegi tey mu tàmbale am saafara. Mu di bu ñu bàyyee bu nuppi, yoon mu ñu mën a jaar ngir la ñu bay ñu mën koo jaay amuñu ko. Yàgg koo joytu, waaye programme PUDC dikk na ba ñu amal lancement bu jëm ci travaux yi ñeel tabax ay piste de production lu toll ci 10 kilomètres ak 6 sax. Ibrahima Diame.
Baka di soog a jot wàllam ci PUDC lu jëm ci wàllu tabax yoon. Gox bi li nga xamante ni kon bokk na ci gox yi gën a ndóol ci wàllu infrastructure routière. À part route nationale bi, amul daanaka beneen xàll latéritique nga xamante ni mën na jokkalante dëkk dëkkaan yi.
Buñ gisee commune de Kër Bakka, vraiment parcouru nañ ko de long en large, mais piste yi bëriwu fi. Te loolu yaakaar naa ne ci programme d'urgence de développement communautaire bi nga xam ne dañ ko naaloon, président moo ko naaloon, jagleel ko commune yi, afoon nañ ci ay estimation de besoin en piste. Man nag 40 kilomètres de piste yu ñu xam ne dañu ko programmé, dañ ko nar jagleel pour commune de Kër Bakka.
Piste bi nag war a dem kon ci 18 kilomètres diggante Sikatrum ak Gobak, jaar ci zone bu nga xamante ne mbéy rek lañ fiy def, te béykat yi doon jànkonteel jafe-jafe yu bëri bëri, rawatina nawet, ngir mën a évacuer li ñu jëlee ci seen tool yi.
Piste boobu dina am ay kii infrastructure yu bëri yuñ def mu accompagner piste yi, commencé ci marché hebdomadaire bu Sikatum, luumo bu Sikatrum, di am aussi ay magasin de stockage yoo xam ne day tax ñu mun a denc denrées yi wala production agricole bu ñu amati, ñu mun ko denc mu bañ a yàqu. Kon loolu lu am solo la ci fu ñu nekk nii.
Tabax kon lu jëm ci wàllu yoon, piste de production, priorité bu rëy la ci gox bi la nekk ci yoonu Gambie digganteem ak Kaolack, war a jege 30 kilomètre. Askan wi nag am ci yaakaar bu baax, ndax te jàpp nañ ne fi lekk 7 weer dañu am seen piste bu mucc ayib.
Waxtaane wàllu tàggat yaram ci xibaaru timis yi ci Télévision Futurs Médias ak football, championnat national, wàllu Ligue 1 ak Ligue 2, bëccëg bu njëkk bi ci saison 2020 2021, tey ji la ñu ko tàmbali. Match yi ñu njëkk a football ñaar la. Jàmbaar moo doon football ak Ñaari Tali. Jàmbaar moo am ndam ci kawam, 2 bal ci 1 la ko duma. AS Douane duma CNEPS bu Thiès 3 bal ci 1. Yeneen match ñeel kon première journée bu Ligue 1 danañu ko football suba ci dimanche ji. Stade de Mbour mooy football ak Dakar Sacré-Cœur. Ndiambour dana football ak AS Pikine. US Gorée dana dalal Génération Foot. Beneen équipe a ngi boo xamante ne ji ci National 1 bi lay yëngu, mu di Renaissance Sportive bu Yoff. Yéeneem nag mooy fexe ba déwén ak jàmm mu yéeg Ligue 1. Moo tax lépp lu mu laaj ñuy jëmtuwaay ñi ngi ci def seen kéemtalaay kàttan, taxaw temm rek ci bëgg a yéeg ci wàllu Ligue 2 bi. Pafara ñi nga Ahmadou seeti woon leen seen entraînement, ñu teewlu leen.
Ci ab terrain boo xam ne gannus la, joueurs yi di jolante bal yi lu sore sori, ñi nga xam ne nag ñoo nekk góol yi ci seen biir ñuy entraîner. Loolu lépp nag ci kanamu seen entraîneur bi taxaw di leen xool. Renaissance Sportive de Yoff, li mu bëgg ren nag moo nekk jouer rôle yu mag yi.
Ñu ngi koy waajal bu baax parce que depuis 2 weer a ngi ñu ngi préparé wu def pré-saison bi, waajal saison bi yëpp ba def regroupement, defoon ay tests, def regroupement. Donc fi ñu toll nii ñu ngi nii ci dernière semaine bi. Vraiment joueurs yi am nañ dégg-dégg, dégg nañ football, donc xam nañ football. Donc par rapport ak stage bi ñu organisé woon, loolu yëpp liggéey nañ ci bu baax.
Joueurs yi nag ànd ak cawarte, motivé lool ne match yëpp dinañ ko jouer ba mu jeex, ndax nee nañ ren am nañ préparation bu baax.
Depuis début semaine bi ñu ngi ci préparation match bi. Bon, tactiquement quoi, tactiquement, parce que physiquement génnoon nañ préparer en regroupement fermé. Bon, nous attendons que le début, le jour J en fait. Bon, xam nga championnat sénégalais moom, surtout niveau bi ñu nekk national une équipe bi xamante wuñu en fait. Waaw, bu doon seen sax xamuñu kii mooy équipe bu ndaw wala équipe bu mag. Boo ñëwee réalité terrain bi da ngay ñëw fekk fii équipe boo tollal doole.
Li nu mel tamit le dirigeant yi bëgg. Ñoom nee nañ ren li seen objectif mooy yéegal équipe bi en Ligue 2.
On s'est dit, ça fait trop longtemps, ça fait 5 ans et plus que la Renaissance sportive de Yoff nekk division bi nga xam ne ni moom la nekk, mooy National 1, division 3. Donc cette année ñu bëgg a boole lépp lu nga xam ne ni am nañ ko, mën nañ ko pour yéegal équipe bi. Def nañu ko d'abord si préparation yi, parce que ren, contrairement ak année yi nga xam ne moo passé, préparation bu baax la ñu def. Préparation bi ñu ngi ko commencé d'abord par faire des tests pour jël les meilleurs joueurs du Sénégal. Def nañu ko. Bi ñu paree, def nañu regroupement fermé en 15 jours, dem.
Si booru géej ga nekk fa pendant 15 jours donc.
Di xaareen nag seen diggante ak Cambérène di jongante bu ñu amal ci bés bu njëkk bi. RSF Yoff ñu ngay wëy di tàggat seeni joueurs, waajal leen bu baax a baax. Bu ko defee nag ci njeextalu saison bi lu ñu bëgg yéeg Ligue 2 ñu daal di koy am.
Pape Fara ñi ngi jaajëf mbokk yéen it, jërë ngeen jëf ci ànd beek Télévision Futurs Médias. Foofee kon la ñuy yem ak yéen ci xibaaru timis yi. Amoon mbégte mu yaa àndoon ci ak yéen. Xibaar yi dana dellu si 20h ci nasaraan ak Cheikh Tidiane Diawo. Yàlla ñu Yàlla dolli jàmm mbokk yi, ñu fanaan jàmm.